Jërëjëf mbokki internet yi, yéen ñiy faral di suivre seen chaîne bu mag bi di BG TV. Tey nag ñu am jotaayu xam-xam, daje fekk ko xam ni defe naa ni jaratu la wane ci réew mi, di Seydi Ahmed Sarr, ci xam-xam bu sell ak bu leer bi ko Yàlla may, nga xamante ne que képp ku mu jëflante ci wàllu baatin rek, defe naa ni ba nga demee sant nga ko, gërëm nga ko te fasante moom coloré. Tey nag ñu seet si ko ngir bëgg a waxtaanee ak moom ak ay lenn ponk yoo xamante ne que dina soxal doomu aadama yi, mu wax ñu ci xam-xam bi ko Yàlla may ak buñ ci bëggee ñaan Yàlla fan la ñu jaar. Seydi Ahmed, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. O fogole seereer, maxey simna nuun wena nan-gilwa in na diaspora fe, in way simna nuun xu refna gonof fo simangolof, xeɗa nuun nu nqeɗana in, in tamit in way nqeɗa nuun, in way nqeɗana nuun jam, yaasam Roog a fi jam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydi Ahmed, ku xam askanu séeréer xam ni seen faj lu ci bari fajum cosaan la, wala yow ñaar yëpp nga boole?
Macha Allah, ñun Yàlla may nañu ci ñaar yëpp, ñuy yëngatu ci li nga xam ne moom lañ doonoo ci suñuy maam ci séeréer ak li nga xam ne moom lañ gëstu ci wàllu alxuraan, gannaaw ñun ay nit yi daara lañu, macha Allah.
Sëñ bi, xanaa suma laaj bu njëkk, ku ne xam ne ni jamono ji koo ci gis mu ngi jàmbat amuma, yoruma, maanaam wàllu ubbeeku, naka lañ ci mënee dimbali doomu aadama yi ba lu leen jafe woon mën ne la yomb?
Macha Allah, wàllu ubbeeku Yàlla may nañu ci baatin lu bëree bëri loo xam ne xejul sax ci émission pour waxtaanee ko. Gannaaw ñaan Yàlla, Yàlla daf ñoo digal ci hadiisul qudsi wu ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Kon donc ku Yàlla may nga nekk niti baatin di ci gëstu, soo ragalee Yàlla, yaakaar naa ne suñ la wax nit bu ñëwee ci yow rek, amaan na jaamu Yàlla boo xool rek Yàlla may ko tawfiix. Waxuma laa nag li nga xam ne moom mooy wàllu ubbeeku. Képp koo xam ne Yàlla tàggatal na la ba nga ñëw ci ñun, dañuy wax ne Yàlla na suñ ndox neex ak yow, waaye loolu moom amul sikki sàkk ci wàllu ubbeeku. Mën nañ laa ubbil ba pare, waaye nag kaaraange mooy njëkk ci yow. Danañ la defal kaaraange, ñag la, macha Allah, ba nga ñagu ba pare, ñu doog laa ubbi nag ba nga xam ne mbooleem cat bu ñëwatee ci yow, macha Allah, dootul am buntu ci yow. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, lan mooy sa secret ba koo jëflante ci wàllu baatin xolam sedd?
Waaw, secret du dara lu mooy ragal Yàlla. Yàlla nee na ragal leen ma, ma xamal leen. Dégg nga, su ngeen ma ragalee rek danaa leen xamal. Loolu rek ci lañ, incha Allah.
Wax li nga mën, li nga xam ni mënoo ko nga bàyyi ko sa borom. Ku ne xam ne ni sëñ bi, ginnaaw corona 19 bi, coronavirus bi am tey ci àddina bi, moodu moodu yu bëri ñàkkoon seen liggéey, ñu ci bëri am ay problème kayit. Ñu dégg ay réew yu ci mel ni Italie commencé mayewaat ay kayit. Kayit yooyu, ku ci bëgg, sëñ bi, mu gaaw nga am ci.
Macha Allah, wax nga point bu am solo. Soo ubbi woon numéro yi, da nga gis jaamu Yàlla yoo xam ne ñoom rek ñooy oote téléphone wax la ne kii ngay jokkool, fi ma jaar ak moom, bi may jaar ak moom, nekk naa ci jafe-jafe yu métti. Macha Allah, loo xam ne dañuy xool say mbir fu mu toll rek, yaa ngi dégg, ñu defal la liñ lay defal, li ñuy def fii ñu def ko, moo xam sarax yee feeñ ci wala lu mën a feeñ. Bu dee wàllu kayit la, incha Allah ñu yónnee la ko foofa, ñu xam bi société bi ngay liggéeyee nan la tudd, dégg nga, ak ñi ngay jëflante foofu ñan la. Incha Allah, heure boo amee rendez-vous rek, incha Allah, buñ xamee ne rendez-vous bi tey la, incha Allah dañuy fanaan si yow. Boo demee, bu soobee Yàlla rek, incha Allah ñu tamponeel la sa kayit, jox la, incha Allah nga dellu sant Yàlla, dolli ci li nga santoon, macha Allah.
Sëñ bi, ñoo doon liggéey nag, seen liggéey yàqu fi mu nii, ñu bëggaat jot ci lu mel noonu.
Waaw, loolu danay am, jafe-jafe yi dana ci am léeg-léeg, am ñoo xam ne cate leen jàpp. Boo lépp luñ dugg rek mu yàqu, amoon nañ, amatuñ, dañoo tàkkoon léegi fay. Léegi nag ñu ngi bëgg a tàkkaat, ñooñu tamit dañuy ñëw ñu toj talal leen seen yaram, incha Allah doog leen a taal nag, yëkkati leen. Te bu boobaa képp ku soxla loolu, suñ la tojtalee sa yaram bu pare, am na càngat bu ñuy wax càngat ak ganaar gi. Loolu moom ci séeréer yi da nga koy dégg. Xam nga ganaar, macha Allah, bu wor amoon, li ñuy wax wor, Yàlla ji war a taw taw, nawet bi ñu ne yàqu na, mbooleem jur yi danañ dee, waaye ganaar du dee. Waxoo laajoo ma lu tax de.
Lu tax, sëñ bi?
Ganaar heure bu nekk mu ngi kes di lekk. Macha Allah, ganaar moom war mënu koo yàqal ba du lekk ba mu dee. Jur yëpp mën nañu dee, moom ganaar moom du dee. Sekkere ganaar googu moom la ñuy wax cangati ganaar gi. Fi ñuy wax jox ganaar, fii lay ne ci dënn bi, soo xamee fii lay garder lekkam. Du tardé mukk. Xam nga képp ku yeewu, noddukat beeg ñiy xëy yëpp, ganaar moo leen di yee, macha Allah. Kon nag ñooñu sekkere boobu ci sekkere ganaar bi la. Képp kuñ ci taal, macha Allah, bu doon ne ci liggéey nga nekkoon mu yàqu, da nga delluwaat sa place. Suñ nangu woon sa place jox ko nit, da nga ca dellu, macha Allah.
Sëñ bi, ñi nga xam ne dañoo bëgg kaaraange ci seen bërëbu liggéeyukaay fii ci réew mi, maanaam nga war a atelier wala magasin wala entreprise, sa concurrence yi bari te bëgguloo kenn ku la yàqal.
Loolu li ma la ci wax, sang bu sedd bi, mooy ne loolu sax jarul sax guddal point. Boo nekkee ci place daal, jokkool ak ñun. Bala ngaa commencé place bi, dañ soo jokkoo ak ñun, bu ñu la seetalee ba pare, wax la la ci aju.
Li ma lay wax mooy ne utal ma gënn gu ñuy tuxee. Gënn tuxeekaay, indeel ma ko bala ngaa sanc sa place, ma defal la ci li ma la ciy defal, defal la ko fa. Bu soobee Yàlla, képp ku jéem ci yow mooy fëgg dàllam ñëw ne maa doon def nangam, nga jéggal ma. Waaye macha Allah, ku Yàlla bind laa wax, xaw ma ku Yàlla bindut, waaye du la mën a yàqal macha Allah ci place boobu, te kenn du la fa jëlee.
Sëñ bi, lii lëmbi réew mi sonal góor ñi ba jigi ba jeeg ji kontaanatuñu, muy wàllu télé, coow li bari na ci trop.
Waaw, télé nag dafay am ay point yu bari wala ñaari point. Xam nga nit ki dana nekk ndawam, nekk bitim réew, war a am soxna, amoo ko, nekk di foyee sa bopp. Da ngay dem ba sa rein yi dañuy dee. Ñooñu mën nañ leen a faj bañ dellu, bañ jotaat seen bopp. Ñi nga xam ne dañ koo juddulee, dañ koo judduwaale, ñooñu moom amuñ benn pexe ci ñoom. Waaye ñi nga xam ne tamit magaleen ko teg, dem nañ ba bëgg a magal, ñooñu incha Allah buñ ñëwee ñetti rendez-vous lañ am ak ñoom, 3 semaine la incha Allah. Foo toll bu neexee Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin.
Neexee wutib seet.
Maa la wax loolu, bu yeboo ñu uti ay seet teglante, bu boobaa danañ ma oone ma sëñ bi dolli ma, ma ne leen dolli leen ma incha Allah.
Mu ngi noonu, gis nga Seydi Ahmed Sarr ci waxtaan wu am solo loolu. Sëñ bi, gaañu ba da nga gis borom barke yu bari bëgg dugg ci ñaareelu soxna wala ñetteel, waaye ñu ci bari dañuy dem ba sax préféré takk suuf moo leen di gënal, ndax dañuy jàpp ni que buñ ca duggee seen kër takk wala seen jabar fay wala mu tas. Ñooñu est-ce que mën nañ leen di dimbali ba mën nañoo duggee ci loolee ginnaaw jaamu Yàlla te doon benn coow?
Waaw, loolu moom macha Allah jaamu Yàlla la, du jar sax nga ne ay takk suuf din sonal sa bopp. Takk suuf moom xam nga ñaari nit buñ ko xisee ñetti nit rek dootul nekk takk suuf. Bu dee ne ragal nga coow am ci, incha Allah suñu Yàlla boolee, bu neexee Yàlla danañ la ci defal fay wax boo xam ne lu la neex ngay daagoo. Jarul di dugg sa kër du summi sa mbaxana di ragal ku ko pël, jaru ko. Incha Allah daagul nu la neexee, comme jokkoo nga ak ñun, alhamdulillah la Yàlla maye woon, bu ko jërul da nga sant Yàlla bu soobee Yàlla incha Allah. Wasalaamaaleykum.
Sëñ bi, wàllu jàppante, xale bu jigéen bii génn ak waa ji, am ci moom yaakaar te bëggul waa ji rëcc ko, bëgg mu takk ko, wala waa ji bëggante ak ndaw si te Yàlla tax, bëgg see ak moom te bëggul ndaw si rëcc ko.
Kooku moom am nañ ci yu bari macha Allah. Bu boobaa waxoon naa la benn secret ci secret ganaar gi. Liggéey boobu nag waxuma nag ñi nga xam ne dañoo bëgg fox, loolu ñun doxuñ ci. Nit ñoo ñu liggéeyal la pare te fo rek nga ci jublu, déedéet. Waaye suñ ci waxtaanee ba juboo, xoolal la nga def li nga ci war a def, utal ñu poqet. Poqet moom lañ lay liggéeyal, takk ko ci tànk ganaar gi. Ganaar gi bu xëyee yeewu dox ba ngoon jot, dañu def liñ ci def, mu dugg ci nguna li, nga yor sa loxo ndànk tekki fas gi, def la nga cay def, moom mu ñëw nga jox ko ko ne ko demal sëf ko fu diis nga xool. Yaay ju bañ dana nangu, baay ju bañ dana nangu, noon bu bañ dana nangu incha Allah. Mënuñ ci dara, loolu Yàllaa ko mayee, te li Yàlla may woon bu ko jëlut dañuy wax ne alhamdulilah, yàlla na Yàlla xeeb dolli macha Allah.
Ñi bëgg a aar seen néegu sëy, parce que souvent di nga gis ku ne ci néegu sëy, ay njëkkeem di ko xeex wala ay gorom ba tasal ko sëyam, ñooñu bëgg a aar seen néegu sëy ngir Yàlla.
Ñooñu moom macha Allah am nañ ci secret bu yaatu boo xam ne wax dëgg Yàlla, buñ la ko defalee rek incha Allah da nga sant Yàlla. Dañ la koy defaral lii nga takku ko ci sa ron lal rek. Xam nga secret dafa bëri ba nga xam ne daanaka jarul di tudd, waaye képp koo xam ne soxal na la, soo jokkoo ak ñun ci sutura incha Allah, lii sa soxla nga wax ko, da nga sant Yàlla de, da nga sant bu baax incha Allah.
Sëñ bi, làmb, mbiru làmb, est-ce que baatin am na ci, galaaj am na ci doole?
Rawatina séeréer. Baatin dafa am ci làmb, surtout séeréer. Jamono ji ngay commencé làmb, ñu ko doon wax birale, ñu bëri xamatuñ ko nag ci làmbu Dakar yi. Birale, ci birale ngay dox, mooy suñ góobee dugub ji ba tëral dugub ji, gerte gi ñor, ñu takk sareet yi dem ci làmb. Foofu la ñuy commencé samp mbër ba mu dugg si ci li ñuy wax arène. Loolu baatin am na ci, baatin bu leer boo xam ne li ci séeréer yi am, loolu sëñ bi mënuñ koo compter sax ci suuf. Macha Allah, loolu séeréer am na ci pexe yu bëri ci samp macha Allah.
Sëñ bi, ku ne xam na ni fan yi ñu ngi coow Balla Gaye Gris Bordeaux di combat bu taxaw, ñi naan Balla Gaye Boy Niang. Mbër yooyu jàpp nga ni am nañu galaaj?
Waaw, danañuy am gàllaaj, mbër danay am gàllaaj, waaye léeg-léeg nga am gàllaaj ba jublu ci sa làmb la gàllaaj gi yàqu. Loolu dafa am ci làmb. Léeg-léeg nga ñëw ci làmb am gàllaaj ba nga dugg si ci biir ñu xabtal la. Loolu yëpp am na ci làmb, séeréer yi xam nañ ko, mais baatin la, am na luñ ci xam lu bari loo xam ne nii daanaka mun naa la wax ne jur googu mu ngi dox ci àll bi, dañ koy seeti neefareem rek jël ko def lañ lay def. Soo defee ba sa garab yëpp jeex ba mu def li muy def moom, kooku war a def làmb ji nga suuroo ko.
Mbooleem lu ñu la takkoon dana tekkeeku, luñ fa defoon dana yàqu. Bu boobaa nag Yàlla rek a fa des, waaye dootu tënk ak jàpp. Loolu am nañ ci pexe yu bëri, waaye dawul lu ñuy wax. Làmb yàgg nañ koo seetaan, bañ koy seetaan ba léegi ay gone lañu, di ko wër, di ko siifur, xam ci lu bëri sax loo xam ne mbër yi xamu ko. Damay toog ak ay mbër, làmb ji taxaw, ma ne nii lay demee, ñu toog gis ne demee na noonu. Ñu ne ma: "Sëñ bi, kanaa nga doon bëre?" Ma ne leen: "Déedéet, man nit yi daara la, waaye damaa xam làmb, macha Allah, séeréer la."
Di seetaan mbër mu mel ni Balla Gaye, di ko xool ci wàllu gàllaaj, ndiru la ak mbër mu am gàllaaj.
Am na gàllaaj, macha Allah, waaye am na qualité tamit. Waaye nag am na ñeneen ñu ne ci suuf ñoo xam ne ñu am qualité lañ. Macha Allah, gis naa ko ci làmb joo xam ne ci fàtte naa làmb jooju. Waa jooju mos nañ jëflante, mooy ki yor wàllu arène bi, mooy ñiy bëre ci simple yi noonu rek. May fàtte seen chef bi ni mu tudd. Kooku noonu benn mbër mos na ñëw, mu ne ma: "Ñun bëgg naa daal concours bii, man mbëri Sénégal yëpp buñ daanoo tamit man bu ma daanoo." Waaye bañ joxantee loxo, alhamdulilah, joxe woon na lu am solo nag. Ndek kontaan, macha Allah.
Jërëjëf Seydi Ahmed, gis ngeen mu ngi noonu, gis ngeen li ñu développé ci wàllu xam-xam, di xam-xam bu leer, di xam-xam bu dëggu. Moom it muy nit ku ñàkk caaxaan, koo xam ne lu mu waxlanteeg yow dana ko def, te loo jëflanteeg moom it, incha Allah, bu ci Yàlla àndee di nga ko gis. Numéro bi nag, ku bëgg a jokkoo ak moom di WhatsApp bi, c'est le 77 880 69 49. Ma bamtuwaat ko: 77 880 69 49. Sëñ bi, lay tàggu.
Sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, macha Allah, yéen ñi nga xam ne amu leen temps, di leen ñaanal tamit seen télé bi nekk ay télé télé ba dootu leen am jot. Macha Allah, kontaan nañ ci yéen, di sant waa diaspora bi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi jëflante ak ñun, ñuy kontaan, ñun tamit ñuy kontaan. Parce que mag ñi dañuy wax ne loxoy Kajoor dafay weesulante, te nit ñi amuñ lu mooy sëriñ si. Nañ jëflante ak sëriñ si te jox leen cër, jox leen respect. Suufiyanke yi dañuy wax ne mën ngaa gis nit ku néewi sagar ci mbedd, nga tooñ ko, nga yàqule lu bëri. Kon nañ joxante cër, surtout Sénégal ay réewi jàmm la, réewi salaam la, macha Allah, dara xeju fi. Li ñu am kenn amu ko, mooy ne wëlli Yàlla yëpp a ngi tëdd Sénégal, foo dem rek wëlli Yàlla ngi fi. Moo tax ñun ñàkkuñ dara, luñ bëgg danañ ko am. Nañ jëflante ci njub ak mbaax, dénkante dëgg ak muñ. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.